Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
30 mars 2026, mbokku internetu Setsima TV, ñu ngi leen di nuyuwaat comme saa su ne, di leen dalal seen émission People, ñuy waxtaanee lépp loo xam ne mu ngi soxal actualité nationale. Gis nañu nag affaire góor jigéen ñi, am na yeneen arrestation yu si bees, ku ci mel ni As Jonn ak ku ci mel ni As Jonn. Gis nañu tamit ki nga xam ne moo di Mame Ndiaye Savon, mu ngi def benn live di ci wax ay wax, ñi naan dafa amee dépression, di naan dañ ko dóor ak yeneen yu ci aajo. Gis nañu tamit maison Jojo defaat na beneen publication ci compte TikTok am di wane ne dafa tabax beneen maison. Pour waxtaane lu ñu mel, dama si ànd ak Diaz, chroniqueur. Diaz, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay, sama jigéen, vraiment di la nuyu bu baax, di nuyu mbokk Setsima TV mi nga xamante ne ñoo ñuy bàyyi xel, di ñi nga xamante ne ñu abonné ci ñun, di ñu bàyyi xel bu baax, ñu leen di indil information yu am solo. Di nuyu waa kër gi yëpp, caméraman yeeg ñëpp, bàyyiwuma kenn. Di nuyu Sénégal yi nga xam ne ñu ngi suivre, di xaar question yi rek ñu mun cee développer, incha Allah.
Alors Diaz, gis nañu ne am na arrestation bi di nga xam ne mooy As Jonn, dafa bett Sénégalais yëpp. Ñu bëri fooguñ ko woon. Mais nag d'après tey bu ñu gisee suñ journal Libération li ñu confirmel, danañ ko ni As Jonn dafa amoon ay relation avec Pape Cheikh Diallo. Wax nañ sax ba wax ni daf doon consommer li nga xam ne mooy drogue. Journal bi tamit ñëw na ak ñun sin tamit ne dañ ko defal benn test VIH, mais affaire bi dafa positif. Yow nan nga gisee, noo jàngatee loolu?
Waaw, xam nga, jàngat bi rek moom du sori. Jàngat bi mooy que gis nga, man dara du ma bett ci lu mel nii quoi, comprendre, parce que mbirum góor jigéen moom dafa yàgg biir Sénégal, te yaakaar naa ne yàgg nañ cee cité ay kilifa ya nga xamante ne ci xel yi rek cité nañ ci kilifa d'abord laataa ñoo tudd seen tur. Kon l'essentiel mooy que lépp lu ci am rek man du ma bett, te comme As Jonn ci boppam moom moo taxaw ne moom xamante na ak Pape Cheikh Diallo, et puis duggante na ak Pape Cheikh Diallo, wala dafa bokkoon ci faru Pape Cheikh Diallo yi, kon yaakaar naa ne man dara bettuma ci. Ba pare gis nga cas yi, xam nga lan moo ci garaaw? Mooy que dañoo toll fa nga xam ne Sénégal il faut ñu gëm que ne bëri na ñu nekk ci diine gi, bëri na ñu nekk ci réew mi, ñu jox leen cër wala ñu leen di bàyyi xel, fekk ay borom ñaari tur lan. Waaw, te fi ñuy mujjee mooy Yàllaa ko dogal ci man, wala sama feebar la, wala saytaani moom ma topp. Mais ku ci nekk yaay saytaani bopp, ndax tey yow li nga xamante ne mooy wàllu góor jigéen, neex-neex bi ci nekk, yow yaa ci dugg ba xam neex-neex boobu ci nekk. Léegi neex-neex boobu ci nekk mooy tax nga dem ba ngiro ci, parce que tamit Yàlla dafa sàkk fi nu war a sëyee ak ñi war a sëy, yow nga teggi fa dem ci ñeneen ñi nga xamante ne bokkuñu ak ñun. Tey bëri na, tey góor jigéen rek lan mën a wax, mais bëri na ñu ngi sëy ak mala yi, bëri na ñu ngi sëy ak ñeneen ak ñeneen. Tey li ma ciy wax mooy que góor jigéen yàgg na biir Sénégal, te bëri na kilifa yoo xam ne bu leen cité ci dëkk bi leen dëkk, ay borom ñaari tur lan. Léegi nag lenn moo ci bees, moom mooy sida bi, comme li ma doon wax au début ci Pape Cheikh Diallo. Mais daal li ma gis man, gis nga affaire yi buñ ko yemalewul fii, dina dem ba law ci biir kër sëriñ si, parce que ñu ngi ciy cité ne benn mbër bokk na ci, te benn mbër bu ci bokkee xalaatal keneen, xalaatal keneen ak keneen. Te li ci garaaw mooy que Pape Cheikh Diallo moo doonoon wut bi, moom moo doonoon gelu gaay yi di jëfandikoo moom. Loolu laa dégg ci li Sénégal yëpp dégg. Comme tel Pape Cheikh Diallo moom ku jar la woon, gaa yi doon ko bàyyi xel ne Pape Cheikh Diallo ku jar la woon. Waaye beneen affaire bu ma ciy wax mooy que nañ jël téléphone Pape Cheikh Diallo bi ñu explosé ko, ndax buñ ko explosé wul rek, buñ ko explosé wul dina ñaaw. Man gëm naa loolu quoi, vraiment.
Loolu c'est vrai, waaye tamit maa ngi dégg nit ñi di wax naan est-ce que nekkul na tamit yenn journal yi ñooy kii, parce que dañoo ne ku génn rek, képp koo xam ne arrêté nañ ko rek, dinañ ci cité Pape Cheikh Diallo ne ñoom ñaar nekkoon nañ faram la woon wala loolu. Est-ce que loolu yow jàpp nga ne normal na?
Waaw, normal na, parce que boo xoolee tey Pape Cheikh Diallo leen njëkk a jàpp ci ku jaaxal sénégalais yi wala ku upp bopp sénégalais yi. Léegi Pape Cheikh Diallo waxul, ay téléphone am mooy wax, comprendre? Waaw, téléphone Pape Cheikh Diallo, Pape Cheikh Diallo ci boppam ba tey ñu ne waxul, mais dañoo jël téléphone Pape Cheikh Diallo, te téléphone boobu mooy expliquer li am, mooy rep message yi, mooy groupe yi, moom mooy jëflante yi mu jëflante ak nit ñi. Képp koo xalaat ne mos ngaa jëf, maanaam As Jonn tey bu fekkoon bokk na ci affaire wala bu fekkoon moom borom ñaar tur li ñu koy wax, mu nekk ci dëkk bi di dégg rumeur bi, moom waroon naa teel a génn réew mi, parce que war naa comprendre que ne moom jëflante na ak Pape Cheikh Diallo ay message, wala dem na, am na indil, am na yóbbul, comprendre moom Pape Cheikh Diallo wala jëflante na. Léegi nag moom moment bi mu déggee coow li mu toll fii, coow li boobaak léegi lu mu dee dee mot na benn un mois nga nekk ci biir réew mi di circuler rek, yow te yow bokk ci mbir mi. Man loolu moom mu njëkk a jaaxal. Waaw, naka lay nekk ci biir dëkk bi ba pare? Beneen affaire li ma gën a metti mooy que naka nga yow nekk murit di jëfandikoo alxuraan, Waxi Serigne Touba di ko jëfandikoo, te waxu Serigne Touba moom mooy waxu Yàlla, ngay koy jëfandikoo nekk ci biir dëkk ba pare doon borom ñaari tur yi. Bu fekkee ne yow sa feebar la, demal jàkkaarloo kilifa yi, wax ak ñoom, ñu dindil la ko. Bu fekkee ñoom martaaba bi ñuy woowee ci ñoom mu ngi ci ñoom. Bu fekkee tamit mënut a nekk, nga génn réew mi, bàyyi lu sell loolu ngay laal di ko jëfandikoo. Fi mu ne nii bépp murit As John dafa tas sa yaakaar, parce que yaakaar bi ñu amoon yëpp dafa tas fi mu ne nii, comprendre nga? Kon l'essentiel bi mooy que c'est pas ne Pape Cheikh Diallo mooy wax, mais téléphone Pape Cheikh Diallo moom bu ñu ko explosé di nga gis beneen affaire ci réew mi quoi. Waaw.
Loolu dëgg la. Gis nañ tamit murit yu bëri dañoo mer, parce que nee na ñenn ñi dañoo jàpp ne As John bu defee li mu def moom boppam la, mais jarul que ñeneen ñu bëri di acharné wu ci murit yi, di am yenn wax yoo xam ne ñu ngi koy teg seen kaw.
Waaw, mais xam nga problème bi mooy que ñu bëri dañ naan est-ce que sëñ bi waroon na am baatin bu tax mu war a xam ne Pape Cheikh kii nii mu ngi jëflante góor jigéen wala góor jigéen la. Ñu bëri loolu la ñuy wax, parce que tamit seen dimension ngëm moo toll foofu. Kenn du violer ngëmu jàmbur, kenn du dugg ci ngëmu jàmbur. L'essentiel bi mooy que li ñuy wax ñun mooy que ci tarixa murid la génne, te ñu ngi ñaan mu yem fii, parce que tamit bi muy wax lu baax, di jàng lu baax, ñëpp nangu nañ mu bokk ci murid bi. Kon tey bu ñu demee ba am difficulté, am problème, nañ ko accepté, xam ne ci murid gi la bokkoon. Xëj na njàng mi ko bu ko neexoon mu doon borom ñaari tur pare bokk ci showbiz, ñu mun ne sax ah xëj na waa showbiz la wala lii ak lii, mais dafa bokk ci ñi jàng diine, nañ ko boole ñi jàng diine rek, Yàlla dimbali ko mu génn ci ak jàmm, ñu setal ko. Comprendre nga? Mooy que mu dem ñu ne ah kii de toppoon ko lii, leneen lañ ko doon toppee, wala boog kii de ñu def rafetal ko ba mu rafet, woddaat ko indi ko, parce que bi muy jàng alxuraan ñu ngi ko doon wodd. Kon bu demee bu dugg ci lii, nañ ko wodd rek te accepté ko, xam ne Yàllaa ko dogal.
Waaye ki nga xam ne tamit moo njiital Jamra di Mame Matar Gueye, gis nañu ne génnaat na moom tamit di wax ci wàllu wu ñu mel, di wax ne As John moo feeñ léegi, mais am na yeneen kilifa yoo xam ne war nañoo génn ak ñeneen borom doomal tànk yu nekk ci dëkk bi. Gisuloo ni ñooñu noonu tey, est-ce que bu ñu leen révélé tey du am lu leen yeneen problème yu mën a indi ci dëkk bi?
Waaw, du indi benn problème.
Ay féewaloo wala mu andi fi ay.
Waaw, foofu dama lay dog, du indi benn problème, parce que xam nga du indi benn problème mooy que maanaam sénégalais yi fi mu ne dañoo maar ci wax ji. Fi mu ne nii affaire bi doonatul problème quoi. Fi mu ne nii gars yi bëgg nañ, xam nga Sénégal chaque année day am lu bees wala chaque weer day am benn coow bu fi am de. Léegi bëgg nañ leen lu bees quoi. Fi mu ne nii gars yi doyal na, comprendre mooy l'essentiel. Li ci des mooy que nan fexe toj téléphone Pape Cheikh Diallo, wala ñu explosé ko, wala ñu waxtaane ko ci suuf, pare ci wax ji quoi. Parce que Sénégal fi mu ne nii li ñu gën a soxla mooy que réew mu am teraanga, réew mu ñu liggéey, réew mu jëm kanam. Man loolu moo ne sama bopp instant, mais man ay kii bokk na ceeg kii indi na ceeg, man loolu instant bi nekkatul sama problème. Feebar bi génn na te sant jàmbur kenn du ko tudd. Man bi Pape Cheikh Diallo amee problème ban génne dafa si na laa ne sant jàmbur war nañ koo protéger, parce que dafa am ay famille, am ay njaboot, comprendre nga? Mais l'essentiel li ci des moom nañ explosé téléphone Pape Cheikh Diallo, jàll ci leneen.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.